Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu kilifa diine yi nekk ci réew mi, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir, Yàlla nag fi Yàlla yàggal te yokk aw fanam, di ñaanal sëñ Bass Anta Niang, xalifa borom Daaru Moxti, Yàlla yàggal ko fa lool, may ko ak wér ak fanu gudd, di ñaanal Cheikh Aya, xalifa Cheikh Saad Bouh bi fi jógee barki démb, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yaa xaar ak aljana, teg ci teg njabootam loxo ba lu ñu bëgg a def ñu def ko. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Macha Allah, Cheikh Fall, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Tout d'abord dañoo bëgg nga wax ñu kan mooy Cheikh Fall.
Waaw, kan mooy Cheikh Fall? Waaw, man de man taalibe laa rek, taalibe laa dëkk ci réew mi, te it dafa am ci li nga xam ne maanaam moom la ma nit ñi xamee, ma di ci yëngu, mooy dëgg gi may wax. Ku ne xam na ne man samay mbir du ma dugg ci erreur, du ma dugg ci ay lëbëj lëbëj. Ku ma dégg sa vidéo yi may def yëpp, lépp lu may dugg day leer. Ba tax na taalibe laa, di taalibe Serigne Touba boo xam ne dama fee nekkal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Man képp ku bëggul baax rek, man nekk na ma ak yow. Waaw, kooku mooy Cheikh Fall.
Waa Cheikh Fall, dañuy dégg ñu naan Serigne Cheikh Fall, Serigne Cheikh Fall. Ñu bëggoon a xam Serigne Cheikh Fall boobu lan moo ko waral, lan moo indi turu Serigne bi?
Sëriñ bi lu ko indi?
Waaw.
Sëriñ bi lu ko indi mooy def ma ko saa bopp. Man ku ma xam xam na man xëccoowuma sëriñ, xëccoowuma dara, parce que bi ma nekk tout tànk dañ maa jël yóbbu ma ci daara ja, Daaru Muxti laa jàngee, gi ma dëkk fa la jàng. Ak sëñ Abdourahmane bu si Cheikh Abdou Khoudous moom ma njëkk a jox téer bi ma jàng, du dëgg, moom ko njëkk a jox. Ma jàngee daara Sëriñ Saliou Kane bi nga xam ne ñu bokkoon ci jëwriñ de ca la bokk. Mun naa leen ñi ma jàngal alxuraan ba ñu wàccee ak ba ñu wàccee kaamil, kenn xamul lu mu toll. Waaw, loolu moo indi sëriñ gi, waaw.
Léegi Cheikh Fall, léegi da nga commencé di pratiquer Serigne boobu noonu, wala da nga mokkal alxuraan rek toogaat jàpp sa ñàmbur noonu?
Waaw, maa ngi koy pratiquer. Am na yoo xam si maa ngi koy pratiquer. Te xam nga bu la Yàlla joxee xam-xam, bëggul maanaam nga di ko téye.
Dëgg la.
Yàlla bu la joxee xam-xam, da nga ko war a génnee, nga feeñal ko. Te it nit ñi jamono ji feebar bi bari na, jàngoro ji bari na, nit ñi seen yitte yi bari na, du jeex du xaaj. Bu fekkee Yàlla may na la xam-xam boo xam ne xam nga kii lii moo ko mën a faj, wala kii lii moo tax mu mën a mucc ci lii, nga xam ko ba pare téye ko, mu di ko dund, dimbaloo ko ci, soo dee sa borom boo moytu di ngeen ay yéen ñaar di ngeen daje.
Ah, léegi kon Cheikh Fall, kon yaa ngi commencé di dimbale nit ñi ci xam-xam bi la Yàlla jox. Yow yan xam-xam la la Yàlla baaxee ba nga mën see dimbale nit ñi? Lan ngay faj en fait, en général, si lan ak lan nga mën a dimbalee jaam ñi?
Waaw, man li may dimbale jaam ñi bari na. Benn bu ci des mooy wàllu ubbeeku ak ñi nga xam ne dañoo tukki nekk bitim réew, am problème kayit, ak ñi nga xam ne dañoo feebar loolu wala lu mel ne wàllu rab wala seytaane, yaa ngi dégg, wala ay wàllu cat, wala wàllu liggéey, waaw, wala ay wàllu ndoxum siti yi nga xam si maam jamono ji dafa lëmbëri, wala góor goo xam ne Yàlla dafa dogal mënulul soxnaam lu bari, te it te lu koy war, te loolu noonu xëy na xel mu ñàkk dal di moom dina ko waral, ndax ku ne xam na ne sa xel ba dalut yu bari doo ko man. Waaye nag am nañ garab yoo xam ne incha Allah rabbi soo ko jëlee, Yàlla mën na laa dimbale ci boo wutee kayit di nga ko am ci ay ñaan. Bu fekkee da ngaa bëgg liggéey di nga ko am. Bu fekkee sa yaram dafa am dañ laa liggéey, boo ko jëlee incha Allah rabbi di nga liggéey bi di nga la bàyyi, di nga wér ci kàttanu Yàlla yonent bi. Bu fekkee rab dala jàpp, bu suñu gisantee incha Allah rabbi danañ fexe ba nga wér mel na nga melaatoon.
Waaw, léegi ci ñi nga jot a defal mbir yooyu noonu yëpp, am na ku ci koo xamante ne kontaan na ba defal la loo xam ne dala bett?
Waaw.
Mun nga ñu baaxee turam rek ci mën a.
Benn mooy Moustapha Faye. Moustapha Faye mi nga xam ne kër gi ma nekk nii, ki ma tudd moom moom kër gi. Waaw, man fi laa nekk, kër gi laa nekk, nga xam ne fayu ma fi dara, dama ñëw mu jox ma lépp, Gis nga yow bi nga dugg ci biir kër gi, gis nga ak njabootam. Du gis nga niñ mel ak yow, bañ naag ba chaise bi ma toog nii sax ay doomam ñoom ma ko indil. Ah, kon ñoom am na li ma séq ñoom.
Dëgg la.
Man ñi ma séqal dafa bari yoo xam ne du ma ko wax, dafa bari ndax àdduna lépp sutura la.
Waaw, loolu.
Dëgg.
Waaw.
Waaw, waaye nag képp ku ñu jëflanteel daal di nga xam ne ñun naxuñu la. Ah, te it incha allah bi foo bëgg yegg suñu borom dina la fa yeggal ci kàttanu Yàlla.
Waa léegi comme jaar-jaar bi nga jaar yëpp ba nga débuté ci daara ja ba fi nga toll nii, am na jafe-jafe boo xamante ne jànkonteel nga ko ba nga bëggoon a xaati?
Ba ma bëggoon a xàddi ci yoon bi.
Waaw, ci yoon bi. Waaw.
Waaw, jamono yi may jàngi moom xaw tuuti ma bëggoon a xàddi nag, wax dëgg Yàlla.
Lu waral loolu?
La waral loolu mooy jamono yooyu noonu man damaa mosaan bëgg télé. Su ma mosaan bëgg seen télé damay daw dem suñu kër pour seen télé. Cheikh Sëñ Modou Diop ki mën a jàng Alxuraan ci daara ja, bu xoolee taalibe yi gisuma, dama naan Cheikh mi nga këram, mi nga seen kër, dama ngeen jëli ko. Su ma demee gaa jiital ma yóbbuwaat ma ci daara ja ma jàngi. Waaye tamit nag loolu sax demoon naa ba man a man teema bàyyi jàng benn yoon sax, ndax bu ko defee yii jàll man bëgguma ma raw ma, ndax man loolu ma ne woon sama affaire, bëgguma woon télé bi journal yi jàll ak yooyu, ndax boobu sax xëy la xamoon lu bari. Waaye man dama mosoon a bëgg li xam lu xew ci réew mi, loolu moo taxoon maanaam ma doon daw di jéem di seetaan jeeg affaire yooyu noonu. Waaw, loolu la rek.
Macha Allah, ñu ngi kontaan ci loolu, mais dañuy pose point boobu noonu ñëw ci actualité ci jamono ji léegi Sénégal. Mu mel ni HLM jàpp nañ fa benn góor jigéen. Yow en tant que yow mi nga xam ne da ngaa pratiquer Coran bi, jàngal Alxuraan, lan la Yàlla wax ci mbirum góor jigéen?
Waaw, maanaam góor jigéen maam Yàlla da koo bañ, sib ko, bañ ko moo tax yonent Yàlla Lóot bi ko ay nitam defee, Yàlla dafa dippate suuf ci seen kaw. Yàlla dafa këpp, dafa dippate suuf si li féetoon kaw féete suuf. Yaa ma dégg? Noonu la demee, noonu la demee. Fii Sénégal nag wàllum góor jigéen moom kenn du ko fa daganal, kenn ñi moo ko fay def. Xëy na nag maa ngi koy dégg ñu naan góor jigéen, góor jigéen am na fi nag, waaye man gis tegaguma ci sama bët, waaye nag am na. Waaye daal ñun ñu ngi ñaan Yàlla daal moom Yàlla bu ñu teg suñu bët.
Waa léegi góor jigéen, lan la Yàlla wax si buñ ko jàppee?
Góor jigéen bu nga jàppee dañ ko war rey.
Ah, lu tax?
Góor jigéen dañ ko war rey.
Waaw.
Lu tax ñu war ko rey mooy ñi nga xam ne si maanaam biñ ko jamono ji yonent Yàlla Lóot ñëkk fa njëkk a def, Yàlla di leen rey, ndax suuf si la jël dipparti ko mu muur la ñu ñëpp ñu faatu. Kon te jamono joojee, jamono ji la góor jigéen ñi ëppee. Kon képp ku ko def bañ gis la dañ laa war a rey, war ñu laa rey sax, dañ laa war a taal ba nga faatu. Loolu mooy yoon. Waaw,
Ah, mu nekk mbir mu doy waar de.
waaw, mu nekk, waaw, mu nekk mbirum day waar.
Mais yéen borom xam-xam yi, xanaa mënu leen ñaan ngir loolu mu wàññeeku si réew mi?
Non, loolu nit mënu fay ñaan pour mu wàññeeku.
Kon looy wax Idrissa Gana Gueye jëf ju rëy ji mu def?
Idrissa Gana Gueye li ma koy wax mooy jàmbaar la. Man naw naa ko lool, ndax man bariwul sax ñi muy tudd ay joueur yooyu.
Waaw.
Naw naa ko lool nag ci li mu def, acte bi mu def lu rafet la. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, li muy def li mu ci bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ci Yàlla defal doole, ndax dafa sigil Sénégal yëpp. Lu toll ni football, tubaab yi ne la maillot bi ku ko sol doo football, yow nga bañ koo sol ndax sam réew bañ ñu gisee ko neneen. Kooku képp ku ko def ku ne jàmbaar nga. Am na ñoo xamante ni maanaam ay kii lañ, am na ñoo xam ne dañoo complexe, bu doon ñeneen la mais kon dañ koy sol. Mais Idrissa Gana Gueye gàcce nga laama, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, ñu ngi lay ñaanal bu baax, ku jar a ñaanal nga.
Ku jara ñaanal la. Waaw, léegi ñuy jëm si élection. Cheikh Fall, Serigne Cheikh Fall, ndax ci candidat yi am na koo si ñaanal?
Waaw, candidat yi
Wala ki nga taamu ne bëgg nga mu doon ki ñuy fal daal?
waaw, ki ñuy fal moom instant bii nii Yàlla moo xam ku ñuy fal.
Waaw, mais gox bu nekk am na kuñ sa war a fal, mais yow sa gox tey.
Man moom su ma sañoon réew mi, su ma sañoon Sonko yor réew mi.
Sonko.
Waaw, defaluma dara nag, mosuma koo gis, defaluma dara, waaye xam-xam li muy wax moo ma doy. Man ñu votel Macky Sall ca la bokk, Macky Sall ñu ko votel ca la bokk.
Dëgg la.
Waaye nag nguur day nguur dafa am fu muy yem. Macky Sall ñaata at la toog?
Mu bëgg a yàgg.
Ñaata at la toog?
Moo koy toog na deux mandats presque.
Toog na deux mandats. Waaye léegi am na dëkk yoo xamante ni dañ fa tere sax toog loolu.
Waaw, troisième mandat bi lay laaj.
Ah, troisième mandat lay laaj, te troisième mandat jàpp naa ne moom ñi mu gis seen bakkan lañ ci teg, mënut a nekk.
Troisième mandat mënut a nekk.
Mais am na réew yoo xamante ne dañuy am président boo xam ne ñoom seen jëmmi bopp duñ bëgg mu jóge fi. Macky Sall, lan moo tax ñu ñëpp bëgg mu dem nii?
Lu tax mooy Macky Sall fekkee doon sénégalais yi doon séentu, daa feeñewul foofa.
Dëgg la.
Xam nga Sénégal lenn mooy problème bi. Sénégal dafa am ñett yoo xam ne képp ku ko def di nga toog ba doyal. Ban ak ban mooy bu fekkee ku feebar faju, faj mi yomb nag, ku xiif lekk, ah, ak njàng mi, suusu njàng mi, ndax xale yi sonn nañu. Boo demee université, xale yi dañoo sonn, da nga leen yërëm. Man yenn saa da nga fay romb sax gis leen ñu toog, wallaahi dama leen yërëm. Alal xaalis réew mi ñuy jël di ko pasar pasaree, buñ ko defoon ci njàng mi, def ko ci dund gi, def ko ci hôpital yi nga xam ne maanaam baaxul, nit ñaa nga feebar, ñàkk moyen moo tax ñu faatu. Kon saafara yëpp da ko yëpp, kon day daal faju. Nit ñi soxlawuñu ay tali ak yooyu noonu, déedéet. Tali yi baax na, mais dafa am lu ko gën a fa nekk farata, mooy nañ fexe bu dund wàññeeku, parce que am ñoo xam ne moom mën nañu seen bopp. Du dëgg, soo mën a junni, am na ko xam ne maanaam mu doon amul sax ñaar dërëm, am na koo xam ne lu mu reere bi, am na ñoo xam ne tey ji duñu reer, parce que am na ñoo maam lu reere. Yow Yàlla may la alal, kon da ngaa war a gersu néew doole yi.
Mais gisoo ne loolu yëpp sénégalais ñoo ko teg seen bopp?
Ci ban fànn?
Maanaam tey nit da nga koy wóolu, indi ko sa wet. Moom mu am jëf yu muy jëf ba dootoo bëgg dimbali kenn. Nga yaakaar loolu tam du ko waral?
Déedéet, ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Bu ñëpp yemoon am ñu gerte seen cër.
Waaw, loolu am na.
Macky Sall li ñu ko falee mooy yaakaar moo taxoon ñu fal ko. Yaakaar boobu nag dañoo dem a dem a dem, te it jaay doole gi may jaay doole, ku wax mu tëj. Ah, mu mel ne benn mbër mu nekk ci làmb ji, moom rek moo war a bàkku, moom rek moo war a am combat. Loolu Yàlla mooy ko kenn.
Waaw, loolu dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Firawna ëppoon doole ci mbuur yi, ku dund ay seekal, mosoo feebar, mosoo feebar, di lekk gëléem nga ndaw, gëléem la doon jagoon ko moom Firawna. Yaa ngi dégg? Keroog bi muy daanoo, lan moo ko daaneel? Xale bi ko war a daaneel mu yonent Yàlla Moussa, biir këram fa la yaroo, te pourtant xamul woon ne kii bu màggee dina ko daaneel. Du dëgg? Man li may wax mooy man réew mi jàmm laa ci bëgg. Macky Sall jàmm laa ko yéene, mais nag buy dem na fexe ba mu taal réew mi. Man loolu rek man moom laa ci wax. Man soxluma koo may, man bëgguma koo may ñaar dërëm. Yaa ngi dégg? Ndax gars yi ku lekk seen xaalis, li nga bëgg wax maam doo ko wax. Man nag lekk ma xaalisu politicien, lekk ma xaalis kenn, sama dëgg gi laa yor di ko wax. Du dëgg? Te nit mun ma ko tee wax. Waaw.
Ah, kon Cheikh Fall, kon dañuy daal di yemale kàddu yi foofu rek ba beneen yoon. Incha allahu rabbi, nga jàllale sa li la Yàlla may. Nga may si jaam ñi.
Waaw.
Comme ñi lay seetaan. Am benn secret bu ndaw rek boo leen mën a may ngir ñu mën a muslu ci yenn yu bon yi, musiba ak balaa yi. Kon Cheikh Fall, tey boo doon jox tegtal ci gars yi, lan nga leen di jox?
Waaw, tegtal moom xam nga dafa bari ay façon.
Waaw.
Fekkee da nga bëgg Yàlla musal la ci musiba ak balaa wala cat ak seytaane, maanaam bés boo jullee ba pare dangay def a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, def bismillaahi rahmaani rahiim, def xul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, def xul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon, def allahumma salli ala sayyidina Muhammad salim. Bés boo ko defee, mën naa leen journée boobu bopp sax du la metti, bopp sax du la metti, di nga ci mucc.
Incha allah.
Da dëgg. Am na tey benn secret boo xam ne mu ngi surtu Yaasin, wa jaxalnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axsaynaahum fahum laa yubsiruuna. Aay boobu tamit booy tukki wax ko, booy tukki wax ko, di nga dem ba ñëw doo am benn gàllankoor ci yoon wi. Waaw, bari na daal, ay bari na loolu daal moom lañ leen a may pour dimbale ko nit ñi, ndax nit ñi chaque jour ñu ngi voyagé. Du dëgg? Chaque jour ñu ngi voyagé. Mais en tout cas daal ñetti falexe, ñetti naasi, def allahumma salli ala sayyidina Muhammad salim, Yàlla journée bi yëpp doo gis looy gaañ. Bu bale doon tàkkit yow moom di nga ci mucc.
Waaw,
Te it nag lu yomb la nag, yaakaar naa ñu ko mokkul sax bariwut.
loolu baax na di.
Waaw, ñu bari mokkal nañ ko.
Waaw, ci wàllum bayre bi moom xanaa ñun duñ ñu ci baax.
Yow xam nga ci dara.
Ah, loolu kay lu war a mën a ne.
Kii yor caméra bi, jour bi ma ban tur laa ko tuddee?
Ak kooku de sénégalais nga ko tuddee.
Ki may caméra nii, bi ma ko tuddee sénégalais boobu lu ndaw la, yàgg na sa kanam.
Waaw, loolu yàgg na.
Boobu amoon naa la mu gisoon ci moom. Ku ne xam na ne sénégalais ku ñu ko tuddee ku ne moom mi am réew la, am réew lañ ko tuddee.
Waaw, lu yaatu la.
Bi ma koy wax sénégalais, bi ma koy wax sénégalais boobu xaw ma woon ne sax bés dina ñëw ba muy def lii. Waaw, di ko ñaanal nag, di la ñaanal yow Lamine, yow mi nga xam ne yaa jógee Dakar bàyyi ñëpp Ñëw ba ca man fekk sama indi say matuwaay, indi sa lépp. Ah, kon yow maa ngi lay sant di la gërëm.
Macha Allah.
Di sant ñëpp, di sant ñoom ndongo sama xarit yi nekk ci biir kër gi nga xam ne ah samay waay lañu, ay ñëpp bàyyiwuma kenn. Maa leen si ziar bu baax, di ñaan Yàlla réew mi jàmm, Yàlla def fi jàmm. Jigéen ñi nga xam si maanaam bëgg nañoo sëy, Yàlla neen Yàlla may borom kër yu baax. Man nag am naa fa yoo xam ne nag baax na ci jigéen ju bëgg sëy.
Ah, kon kay bisimilah sëñ bi.
Waaw, ba baax na ci lool. Ku ko jël, incha Allah rabbi di nga am jëkkër léegi. Góor gu ko jëlee di nga am jabar.
Ci ñaata fan loolu?
Kàttanu Yàlla yonent bi. Man bokk mag ñi nga xam si dañ ñaan ay gis nga gaa yi nga xam ne dañ ñaan ay ñaar fa ñett, man loolu du ma ko def, du dëgg. Waaye lépp lu ma la wax lu fu wér laa ko teg, ndax fi ma jógee ba ay ba yegg si fi xam naa ko.
Dëgg la.
Tey dëkk bi ma nekkoon nga xam ne dëkk kilifa la, ñi ko wax Médina Sarr, dem nga fa.
Ñam naa fa ay yoon yoon.
Cheikh na Cheikh Sadbu mu ñëw na fa di laas appel. Dëkk boobu dem fa metti na, amul courant. Courant ba sax samp nañ ko, moom la bëgg a wax, am na courant mais tàkkagut.
Taxu ko
Waaye nag ñoom bëgg nañ ab yoon, bëgg nañ yoon boo xam ne bu jógee nguraan dem foofa ba ca dëkk ba, ndax gàmmu fu ne leen nit ñi di jóge ci àdduna bi dafa dem.
ba ca dëkk ba.
Yow ñëw nga fa, xam nga li xew. Ñun nag Yàlla dañ faa may doole, ñun fa la ñuy gàmmoo chaque année. Yàlla may ñu fa doole joo xam ne xalifa bi tey ji bëkk dem rek moom la jógee ci moom di Cheikh Maodo Sarr. Kon Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd, Yàlla bàyyil ko ba lim bëgg a liggéeyal maam Cheikh Pata Sarr, maam ju baax ja, Yàlla teg ci loxo ba mu yomb. Kon nag Médina Sarr maa ngi laas appel Macky Sall, yow mi nga xam ne yaa yor pouvoir ba yaa yor yëpp, dëkk boobu bëgg nañ mu am tali nu mu gën a gaawee, wala bu fekkee mënuñu am tali sax nañ am sax raara, ndax foofu chaque jour day fas del ak ay nit, oto yaa nga foncé ci yoon bi, di sonn ci yoon bi, te lu ko ñàkk mooy yoon naqari.
Naqari na, bëri na suuf.
Du dëgg, Te bër na suuf. Waaw, lii daal laa amoon man li mu doon wax. Te it Daaru Muxti gémm dëkk nga xam ne fa laa juddoo, fa laa cosaanoo, Daaru Muxti am nañ jumaa ji nga xam si maanaam moom la ñuy defar ci daaru, jumaa ja commencé nañ ko. Te it Nasiru Samb bi nga xam ne moom moo yor liggéey bi, jàmbaar la wax dëgg Yàlla. Yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko xéewal ba lim bëgg a def ci liggéey bi Yàlla teg ko loxo ba mu yegg ak jàmm. Ñu ngi ci tàllal ñëpp loxo. Jumaay borom daaru ji nekk ci biir Daaru Muxti, ñu ngi ci tàllal ñëpp loxo. Samay xarit ak ñi ma sopp ñoo xam ne dañ ma gis, damay tax ba mu yàgg am ñu may woo téléphone, Lamine, te xawma leen. Vidéo bu mu dugal bala moo am ay minutes jot appel. Yow sama vidéo bi ma ko dugalee da nga maa woo, ni nga ma woowee noonu la ma ñeen woowee téléphone. Moo tax ma bëgg di wax, man wax sax mu sa nekk sama problème. Kon maa nga laas appel suñ jumaa ji ñuy tabax Daaru Muxti, nit ñi jàpp ci baax a baax, ndax yoonu mu yëfu murit la, boo jàppee mu dem, boo jàppee mu dem. Waaye nag jàpp ci am ci tiyaaba ji moo gën maanaam nga bañ caa jàpp, du dëgg.
Dëgg la.
Waaw, kon ñu ngi ñaanal waa Daaru Muxti xam ne fa la dëkk, Yàlla def fa xéewal, may leen jàmm, may leen salaam, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Kon lan ngay wax ci site bi nga xam ne mooy Yokk Sa Bànneex TV?
Yokk sa bànneex TV kay moom macha Allah, yokk sa bànneex moom mooy da ngay bànneexu rek, ndax bi muy toog ba léegi maa nga bànneexu ci lii,
Ah, tabaarkalla, macha Allah.
du dëgg. Waaw, maa ngi ci bànneexu.
Waaw kañ.
Te it nag incha Allah rabbi yokk sa bànneex fu mu bëgg yegg dina fa yegg ci kàttanu Yàlla yunt bi.
Incha Allah,
Lii moom man maa la ko wax, fu mu bëgg yegg dina fa yegg.
incha Allah.
Waaw, parce que nit ñi li ngeen def ni jàmm Yàlla, ndax li ma génnee léegi am na ñoo xam ne xam nañ ko ci man, waaye am na ñoo xam ne xamuñu ko ci man, te dañuy am problème ruus moo ko wax. Waaye buñ gisee lii dugg YouTube gis ko, wala TikTok wala Facebook wala feneen, dinañ am dinañ sama numéro téléphone
Dinañ am fit. Dëgg la, dinañ am fit bi woo la comme ça nga mën a incha Allah
am site bi. Waaw, bu ko defee ku ma soxla woo ma ci numéro bi, incha Allah mu mën a faj sa aajo. Na leer na nag képp ku ma faj aajoom yéen am ngeen ci lu bari.
dee jàll. Incha Allah rabbi.
Waaw, ndax tiyaaba ji day ñëw ba ci yéen. Waaw, ñu ngi tàllal ñëpp loxo nag. Waaw, dañ ñaan Yàlla Yàlla may ñu fan wu gudd ba ànd ak wér ak wérle.
Amin, amin.
Élection législative yi di ñëw, waxoon naa ko sànq, di wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy dem di vote ji, ñii vote ji nañ xam fu ñuy sànni seen carte, nañ ko xam, ndax boo xasee dugal sa carte rek muy doo ko génnee.
Waaw, macha Allah. Foofu dama bëgg nga ñaanalaale sama rakku yaay ji ndax ci la bokk foofu ca Géejawaay, muy Awa, soxna Awa Jaata.
Waaw, Maa ngi ñaanal soxna Awa Diatta. Moom it politicien la. Di moo xam li mu bëgg. Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm ak xéwal. Yow koo jàpp mu jàpp ko. Lamine, yow koo jàpp man dinaa ko jàpp, ndax yow xam nga ma. Xam nga ne man du ma dugg ci caaxaan, du ma dugg ci loxoor, du ma def ay toj-toj. Li ma xam laay wax, te tey lu ma mënul du ma ko wax. Kenn jarulu ma fen wala may wax lu dëgg. Du dëgg. Waaw, kon élection yi di ñëw, yàlla na Yàlla dogal, yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla dogal réew mi sedd guy, deret ba ñu tuuru, paak ba ñu jóg, yat ba ñu jóg, ku gañe ñu xam ne gañe nga. Du dëgg. Moom mu rafet di wax Macky Sall tamit buy dem, su paree bay dem ngir Yàlla ak yonent bi, réew mi bu mu ko taal, bu mu taal réew mi de. Ndax réew mi nga xam ne Serigne Touba ngi fi, Seydi Hadj Malick mi ngi fi, ah, Mame Baye Niass mi ngi fi, Mame Limamou Laye mi ngi fi, réew moom képp ku ko taal di nga am problème.
Non, réew mi kenn mënu koo taal, ku ko nar a taal ñu duma la nga jaar na la fii, kenn du ko taal incha Allah.
Waaw.
Li fi ne kenn mënu ko yëkkati.
Kenn mënu ko yëkkati, waaye nag seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel. Ndax li xew ci affaire Sonko yi barki démb mook Adji Sarr, boo seetaanee xam ne li yëngal loolu mun naa yëngal leneen. Loolu mooy tax may lancé appel. Waaw, kon yal nañu Yàlla defal jàmm, ku gañe ñu xam ne gañe nga. Loolu rek moo am, moo ci am solo.
Waaw, jàmm ci la lépp.
Jàmm ci la lépp xaj.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, kontaan naa bu baax.
Merci beaucoup.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir xaq bil xaq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala ali xaq qadrihi wa miqdar azim. Wasalaamu ala man itabal huda. Jërë ngeen jëf.